صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ, maa ngi leen nuyu bu baax. Dégg naa kàddu yi abo yi. Waaw, man de barki démb sax bu ngeen gisee bi ñuy waxtaan Cheikh Abdoul Ahad, ma dugg ci sëñ Abo Guèye moo jaaroon ci yow laaj ma ci ay laaj, moo tax ma dugg ci. Waaye man damay bàyyi xel lool njabootu sëriñ bi. Boo mënta wax ci ñëpp rek, du ma bëgg wax kii bàyyi kii. Moo tax dama bëggoon bañ cee wax ci kenn, tey dégloo rek ba jariñu ci ñi ciy wax. Ndax man la tàmbalee ci sëñ Modou Moussa ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, tàmbalee ci soxna Fat Dia ba ci soxna May, ñoom laa yemale fu ma leen teg sama xol, te sëñ Tuubaa seere na ko. Kon nag bu ma dee seet kii sama bunt, ma wax ci rek bàyyi ñi ci des, day nuru dara, te ñoom ñëpp laa yemale fu ma leen teg. Abo mii nag bu ko sàkkoo ñu tudde ko sëñ Souhaïbou, baayam bëggoon sëñ Souhaïbou lool, sédde ko ko, moom it mu féeteeg man ngir sëñ Souhaïbou. Danaa ko ci bàyyi xel te nangul ma lépp, di ma liggéeyal ci groupe bi ak ci yeneen ak yeneen. Waaye ñoo xam rek ne du doom ji wax ci baayam, waaye ab taalibe buy wax ci sëriñam la, ndax doomi sëñ Tuubaa yëpp noonu lañ leen jàppe. Kon nag sëñ Souhaïbou daal li ma ci gën a marqué man mooy murid saadix gi. Waaw, loolu daal lay njëkk a indi, gën koo leeral. Maanaam bi mu demee ba loxoom feex ci njàngale mi, wala nga ne ak mag ñëw adduna si këpp ci kawam ba nam ko daa yorale boppam mënatu ko, te fekk na mu am ñoo ko ca mën a wuutu. Bu xëyee ba jàng alxuraanam ba noppi, jànge dogi xasidaam ba noppi, ba heure bi muy régler montar bi, heure julli yi nga xam ne bu waxtu wi jotee midi, li ñaan midi gede yi, heure boobu nga xam ne 30 minutes nga ci teg nodd, da koy régler ca bant ba toujours. Bu demee ba régler ko ba mu ne cocc ba yem ci képp benn maa nag maam Balla wala Abdou Majid ne ko soneel, bu ko yëkkatee loxo bi ne ko soneel rek mu sone. Bu ko defee noddukat yëpp daal di réglé waat seen montar ci sone googu, xam ne midi képp mi ngi door a jot. Midi képp joojee nag 30 minutes nga ciy teg noddu tisbaar. Bu 3 heures am jotee it 30 minutes nga ciy teg noddu takkusaan. Loolu nag kenn doyu ko ci woon, ndax dogloo nit ñi yeeg jox leen heure julli yeeg nangam, loolu moom kenn doyu ko ci. Ba ni mu demee ba mag ba mag ba ci mujj gi da moo koy defal boppam, mooy natt. Xam ngeen ne ba ni muy génn àddina sax fajar googu moo sone, ndax sone gi da koo defoon ci wetu bopp lalam. Sone gi dogloo nit ñi, gi xëddloo nit ñi ak bàyyiloo leen, moo ko bës, moo bësaat genn gi, te gannaaw fajar la génn àddina. Waaye moo wax ne suba bu jàngee alxuraan, jàng doogi xasidaam, du waxati lenn lenn lul ci Sëñ Tuubaa ba keroog muy dem ci heure boobu. Bu sonee nag ba nit ñi defar montar ci lay dikk ci nit ñi diggante boobu, toog ci nit ñi bañ nodd, mu door dem julli ci. Gannaaw takkusaan it bu defee maaxoosam ba noppi ba takk ba ker gi sedd, diggante boobu dana génn ci nit ñi ba keroog ñu nodd timis. Bu dee ñoo xam ne ay jigéen lañ, li ci ëpp day bëgg ñu jaare ci kër jigéen ñi ba gannaaw gee ñu ñëw ci mbaar mi nga xam ne du leen gis fu leer, duñ ko gis, du leen gis, ñu ñaan lu wax seen soxla dem jaare ci kër jigéen ñi. Loolu moo doon programme. Waaye wan la ne rek moom waxtaanam wépp wépp Sëñ Tuubaa la, te fam cay àgg ak lam cay wax boo ko xamul da ngay defee ne xëy na ni muy bindee ak ni mu taralee diineem sax laay wax, ak ni muy bindee da nga naan kii du waxee nii ci sëñ bi. Waaye bu tollee ci wax ci sëñ moom da nga naan kii moom ab daanukat piir la ci sëñ Tuubaa moom. Waaw, foofu moom sëñ bi yëmaliwu ko dara dara dara, te nangu na léppam, nangu na jagleem yëpp, nangu na mayam yëpp.
Te lam cay wax sax da ci am loo xam doo nga ñeme nettali. Waaw, ndax xam fam toll sëñ bi ak fa ko sëñ bi àgg. Te loolu nag dañ ko cee tàggat. Moom ñaari magam ya, Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Saleh ak sama turandoo sëñ Abdou Samad. Xam ngeen ne sëñ Amsatu lu ne ci moom sëñ bee ko ci def, lu ne ci moom rek. Te ñoom sëñ bi dane leen, dane woon sëñ Amsatu: joxuma la ko ngir li ngay seen nijaay, damaa bëgg li ma def ci yow nga def ko ci ñoom. Kon moom moo jëkk, sëñ Amsatu jëkk ci ñoom, li sëñ bi defoon ci moom lépp mu def ko ci ñoom. Sëñ bi nag door leen a duyal boppam, ku ci ne mu def ci nga doon ndab loo xam ne lam ca defal boppam moom la soob mu def ko ci te moo ko xam. Waaye daal xam naa ne li may wax ne doomi Sëñ Tuubaa yëpp ku ci ne daa am lu la sëñ bi tibbal jox la ko muy sëb cër. Waaye yëg naa ne Sëñ Tuubaa boo doon indi yi mane ñëpp, gëne ko ñëpp, ëppalee ko ñëpp, yu bari la. Waaye bokk na ci yooyee yërmande, yërmande Yàlla ji ko Yàlla jox. Yàlla da ko tibbal ci yërmandem ji loo xam ne gisaguma ko amee yërmande moom ci mbindeef Yàlla yi, moom Sëñ Tuubaa. Waaye xam naa ne may na ko ca lu doy. Sëñ Tuubaa nag kenn ku ne bu cofee jox la rek, lam cof jox la day fees sa waa jamono ba jaaxal leen, te fekk du dara ca lam yor. Waaye jox na ko ca yërmande ja lu doy, te loolu buñ ci doon waxtaan fii ba suba du jeex. Day yërëm ba àgg ci, maa ngi fàttaliku gannaaw Sëñ Abdul Xaadir, Cheikh Bass ak Abdou Samad. Te da daa wax bëkk néegi ne mënuma leen a gis ak bët, fexe leen buñ fi ñëw. Ba mu dee ba mën leen a ñàkk a gis, dane na ñëw guddi te buñ taal làmp bi. Nga xam ne buy wax ak ñoom du leen gis, waaye bëtam mën leen a jàkkaarloog ñoom xool leen ndax yërmande jópp. Noonu la meloon. Nga xam ne maa ngi fàttaliku tabax boo xam ne dañ ko ko ñaanoon nun njaboot gi, ne ko dañ laa bëgg a liggéeyal foo xam ne ab dalukaay lay doon, gan ñi fi ñëw. Mu ne ah, waaw, baax na, danaa ko xool ba xam. Ba mu seetee ba di ko nangu, dane bu leen ci laaj kenn dara, ku coobar yu def ci baax na, waaye bu leen teg kenn dara, bu leen laaj kenn dara. Daal di joxe ndigal ñu tàmbale. Bañ tàmbalee ba tabax ba toll ci ñuy kuule, mu ñëw fa di ko xool, daal di gis am picc tàgg fa. Mu daal ne bu fi kenn jaarate, nañ ci kees gi, ndax da ngeen ko yàq, picc mii tàgg nii, bu ngeen fi yëngootee da ngeen ko yàqal, te tàgg na fi te dafay bëgg a nen, te bu fi béréb yëngu rek du ko nangoo defati, day yàq la muy def. Kon nag tëj leen kees gépp, bu fi kenn jaarate ba mu toccal ba doom ya dem, ngeen door faa defati dara. Yàlla dogal na gannaawam picc ma xam naa gannaaw ba muy tojtal ba doom ya dem, fekk na sëñ bi dem àjjana. Ndax gannaaw bi la, gannaaw bi dañ ko tëj, di ko tëj ba bañ koy ubbi waaj, mooy bi ñuy xool bagage yi di ko miraas, fekk picc ma tojal na ba dem moom. Waaw, noonu la meloon ci lépp nag. Nga xam ne dégg naa sëñ Mor May di ko nettali bis gore, yaakaar naa band baa ngi fi sax. Dañoo ànd di dox, mu gis am picc mu ne ci naaj bi dee ba wow. Mu ne ko Mamar, yóbbu ko ci kër gi. Nee na mu ne ko ah Mbàkke, kii moom de kii. Mu ne ko waaw, waaye nag da nga ci sàmm àq mbindeefi Yàlla yi rek, donte yëgugu ko sax, nga suturaal ko rek mu dem ci kër gi. Nga xam ne lu ne da ci am yërmande joo xam ne du ko tey sax, waaye sëñ bi la koy jëlee. Loolu laa gëm moom. Damay jàpp ne yërmande moom, ku taxoog moom ba gis ko dëgg dëgg, da nga xam ne du yërmande ju normal moom, yërmande nit ñi déedéet. Moom lii moom sëñ bi rek la, maa ci sëñ bi la ko jëlee. Waaye yërmande nit mën na ko am te doo àgg foofu. Fi mu ci àgg sax ma ni su ko wax. Waaw, yërmande ak wëllëre, ñaar yooyu moom, comme xas jàpp ba ci say sët, say bokk, day topp wëllëre wa ci ñoom. Am na docteur bu mu fonkoon lool, gannaaw bi mu faatoo, xarit Tabaski yëm ko daa yët, mook soxnaam, ku ne daal laa joxum xar. Ba ni mu génnee àddina da ko yóbbu ci seeni kër, daan xarum docteur Fall ak xarum Astou Diouf lañ ko yóbbu. Te itam ba Ndakaaru jox Astou Diouf mu xaram, ne ko nee na xarum docteur Fall it mi ngi nii. Kooku sax tijaan la woon, nekkoon Mbàkke gi, waaye daa mujjoon bi muy génne àddina dane dafa def testament am ne nañ ko bàyyi ak Sëñ Sohaybu bu daal doy na ko, rus na koo romb ñu di ko yóbbu fenn. Sëñ Abdul Aziz Sy def ca lu rafet ba mu gisee mbind ma, daane sëñ Abib boo demee nga ne Sëñ Sohaybu ñoo ci yam te lii lay dénkaane woon, kon na ko defal lépp. Sëñ Sohaybu tànn sëñ Abibu, sëñ Ablaye Jaxate, bu mu juumul sëñ Cheikh Sey wala sëñ Malick sax, ñaar ñoo ko ñetteel, ñoo ko sanga. Mu ànd jaar ko sëñ Abdou Xaadir yóbbu ko mu julleel ko, mu dem ba ca barab ba taxaw ko bañ denc ko. Te kooka wëllëre lañ seqoon, waaye noonu la ko toppatoo.
Jaarale ko foofu yi nga xam ne ñi ko mën a am bariwut. Noonu la meloon, noonu la meloon, jaxasoo ñëpp, bëgg ñëpp, di def lu baax te kenn du ko xam. Ak tabam sax du siiw ndax da koy nëbbu, moo tax doo xam sax ne daa tabe, waaye lim daa def ci lu baax kenn xamul nu mu toll. Ndax moom Yàlla def na amutoon identité, amutoon banque, compte banque, amutoon identité. Waaye ni muy def, dafa am ku ñu wax Njaga Jaañ ko ko doy, Allah Njaga Jaañ nag Mbàkke, moom lay dénk lim yor, lu mu soxla it moom lay bindu kayit jox ko ne ko def ko. Ordonnance yi bu dajee day bindu kayit ne ko jëndal ordonnance yooyu. Ordonnance yi nga xam ne wuñ kum xam ak kum xamul, ku tawat rek boo ñëwee mu jëndal sa ordonnance. Dafay am boîte pharmacien boppam boo xam ne moo defaroon ab armoire, def ko ay boîte, garab gu ne ak fa muy ne. Buñ ko ci xoolee amu fi, mu bind law kayit nga dem Mbàkke Njaga Jaañ ñu jox la ko. Waaye noonu rek la doon doxe ci dimbali nit ñi. Bu la bindalew kayit nga dem ca moom mu jox la saako ceeb wala barigo pepp wala nangam ci xaalis. Pepp mi ñu fi indi ci magasin bi da koy listé di ko jox ay bokk ñu ko soxla. Ñu bari xam nañ li may wax, waaye du ma ci tudd tur. Waaye daal nam cay gën di def bu njëkk mbaar bee ko daa yóbbu guddi ba mujj mu ne day bari bi yëngu. Ku ñu wax ñaxal sekk mi ngi dund, nga xam ne dégg na li may wax, da ko wutal ab sareet ak ko fas, bu guddi gi xaajatee nañ ko ci teg, muy ëpp sutura, dañ man dem ba ci seeni borom te kenn du ko yëg, waaye oto bi day riir. Am na jamono yoo xam ne sax ni mu daa doxale mooy ku ci ne dalay wax fa mu dëkki, boo demee ba ci buntu ba nga wàcce saako ba rek, boo xëyee dana ko gis, dana ko jël, jërul muy xam ko lu ko jox. Ñoom ñoo mujj xam ne li jëfam moom doo ngay def nii rek, ñu mujj xam ne mooma dikk di sant si, waaye moom njëlbeen gi sax daawu leen wax mooma, ba mujj di ko séentu weer bu ne, waaye dana def li muy def te kenn du ko xam. Waaw, jëfi biir daal ju Yàlla moom la mënoon lool gore ndeysaan. Xam naa daal du ma ci mën a sori, xëy na dana am ñu ma ci gën a jekk ci wax ci, waaye ëbboo laa mënta gàntu rek. Waaye maa ngi dellu di wax ne doomi Sëñ Tuubaa yëpp a yem ci man. Mënoon naa ci Sëñ Muudu ba ci Sëñ Murtala biñ ciy waxtaan, ku ci ne rek ma wax ca la ma xam, taw ba ñëpp dañ ma nangul, ndax lépp Sëñ Tuubaa kese lay doon, dara du ko ci génn. Waaw, waaye dama taamu woon rek ne ci Yàlla bañ cee wax, waaye nag lii uma ci pexe, waaye maa ngi jégalu ñëpp nag, ndax wax ci sa waajur dafa yombut, waaye nag nañ ko jàppee ku taalibe bi wax ci sëriñam rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.